Jërëjëf. Waaw, noonu rek la de. Ba tey mbokk yi, comme noonu lañ ko waxee, noonu la ñuy fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi, jaaranteeg ñoom, bégalanteeg ñoom bu baax a baax. Ki ñu doon xaar nag muy suñu gan, dafa mel ne yegsi na, muy Serigne Cheikh Ngounda mu Thiès. Serigne Cheikh Ngounda, jaar naa la.
Lay delloo ziar bu baax a baax.
Ci loo nekk?
Di sant Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Yàlla na sax.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Cheikh Ngounda, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey ki nga xam ne moom la ñu dalal ci li nga xam ne rek mooy cant gi mooy Serigne Cheikh Ngounda Fall bi nga xam ne moo nekk foofu ci Thiès, di jàngkatu xasida. Kon nag sëñ Cheikh Ngounda tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek mooy émission cant gi. Ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañ ci ki nga xam ne rek mooy Serigne Alioune Badara Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir. Mortala, ginnaaw yow ñooy nekk saa su ne. Te it du ma def lenn te yëgoo, du ma waxit lenn te nekkoo fi.
Dëgg la.
Ki ñu doon xaar a ngi nii, Serigne Cheikh Ngounda.
Ah, suma gan. Kontaan naa ci moom.
Sunu gan.
Sunu gan.
Waaw.
Am mbégte ci teew bi, ni mu respecté jotaay bi ak waxtu bi fi ñëw.
Ndeysaan.
Fas yéene soobu ci ànd ak ñu liggéey bi. Dama yaakaar nag xëy na dafa ñëwee fi mu jëm si.
Waaw.
Ndax yaakaar naa tooguñ di ko xaar daal.
Dëgg la.
Kon xëy na te ñeme na fi mu jëm si. Dama lay bàyyi ak moom ba ca kanam rek ma seet yéen ñaar nag seeni mbir di kii.
Dëppoo.
Waaw.
Waaw, kon baax na. Ba tey dëgg la mbokk yi, kon noonu la ñuy fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi. Sëñ Cheikh Ngounda, tey yow la ñu àndal ci li nga xam ne mooy cant gi. Sëñ Cheikh Ngounda, lan ngay nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toog di la seetaan?
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Waaw, yëkkati kàddu yi tuuti.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax ak Cheikh Ibra, du nuyu mbokki jullit yi ñuy teewlu yépp di ñu seetaan, di ci jiital Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin.
Di ci teg Serigne Cheikh Jëmb Fall nii suñu xalifa ñun Baye Fall yi. Di ci teg nag suñu wasila, ñu duppee ñu ko muy Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Maam Sali Fall moom Cheikh Ibra Fall ak mbooleem taalibe yi. Kon xam naa néew bi noonu lañ koy tënkee rek.
Dëgg la. Sëñ Cheikh Ngounda Guèye di jàng li nga xam ne mooy xasida. Sëñ Cheikh Ngounda, foofu nga xam ne ci ngay yëngatu muy xasida, foofu lañ lay bàyyi nga ubbee li nga xam ne rek mooy waxtaan wi, bu ko defee nag ñu dellusiwaat ci ay laaj. Bismillah.
Waaw, kon de xanaa dañuy tàmbali rek ci ay bayitu xasaayit, ubbee ko jataay bi gàtt, ndax miin nañ ñu fee teg ci rajo bi ci xasida Toxfatu wala falu Soxna Jaara Buso. Kon ñu barkeelu ay bayit ci Toxfatul Mutadarri'in. Xadim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه تحفة المتضرعين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإني يوم سوء توسلي له بأسماء سوي التفضل. فقلت يا خريب يا مجيب صل على لسيبي تجيب. واقبل بي نسمي هذا يا كريم وهب لمن به ينجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لفر سنوبي واكفني رجيما. وكن بموسى وبجاه عيسى وقيني دنيا وأخرى بوسى. وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. ثم عليهم ليهب إيمانا قد ساهب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق باقي عثمان أقي نورين وبحلي والد السبتين عبلي في دنياي ما أخرايا النور والحلو والمزايا باقي طلعة وبي سبيري واقي سعد نجني من ديري وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما قافه من فتني وبأبي عبيدة تجل ما يفيد إلى جنابي وفي عني ما يبيد بحق عبد الله نجل الحمي أي ولد العباس كسر علمي باقي عبد الله نجل العمرا أن في دابا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاء ابن السلام خني بلا ودر عين وكلام وبابن مسعود وجاء ابن السلام خني البلا وضر عين وكلام يا ربنا بحرمة الحباس وأرصدنا في كل باس بحرمة الحسن والحسين جدلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم خارجة زدني يقف المجتبى المناعجة وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناي وبي سليمان خني كيد العين وكيد خيره وكن يا معين بأمنا خديجة عبد الأمل في العلم والآداب ربي والحمل بأمنا عائشة قني ما يدورني في الأرضين والسماء بأمنا حفصة قل بيني أبات وبين ما يجور سوءا أو نكد بأمنا زينب سين ما سار مني وما بطن واجعلني وسار.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ngounda ci xasida googu nga xam ne rek moom nga ñu indil léegi muy li nga xam ne mooy Tuxfatu. Kon Serigne Cheikh Ngounda, xam naa rek dañuy jublu ci li nga xam ne rek mooy laaj yi. Kan mooy Serigne Cheikh Ngounda Guèye?
Waaw, Serigne Cheikh Ngounda Guèye mooy Serigne Cheikh Ngounda Guèye.
Waaw, Serigne Cheikh Ngounda Guèye, man kay xam naa ne mooy Serigne Cheikh Ngounda Guèye.
Loolu dong doyuñu ci de.
Di ab taalibe, di jëmm joo xam ni ci taalibe la juddu, ñu yëkkati ko it jox ko ki ñu ko duppee muy Serigne Cheikh Ngounda Fall. Yàlla dogal na samay jaar-jaar bu ma koy wax it mën naa am du sori, ndax daanaka rek damaa xàmmee sama wayjur jox ma Serigne Cheikh Ngounda Fall. Serigne Cheikh Ngounda wëlbatiku boole maag taawam bu ñuy wax Maam Saliou Fall, jël nu jox nu sëñ Moustapha Imam ca Poroxaan. Bi ñuy am su ma juumut lu tolloog ay 8 at, 7 at, ñu def Poroxaan luy tolloog 13 at wala 4, di fa jàng alxuraan, booleeg di fa tarbiyu. Fa la ñu njàng mi duggee. Su ma juumut mën naa laa wax ni ca barabu Soxna Jaara fa laa tàmbalee njàngum xasaayit. Bi ñu fa jógee it, ñu wëlbatiku ñëw ci loxoy Serigne Cheikh Ngounda Fall, muy àggale suñu tarbiya. Ñu nekk it loxo ndijooram. Ah, ñu doyloo ko suñu lépp, waaye moom it mu wëlbatiku ñu doy ko ba tax fu bari mu ñu fay demloo, fu bari it ci réew mi ba ci bitim réew mu ñu fay yóbbu ngir jëmmi Cheikh Ibra. Kon daal mën naa la wax sama jaar-jaar génn loolu.
Génn loolu.
Xëy na boo bëggee xam la ne nit ci kanamee ñu.
Loolu mat a wax, ndax bu ñu bëggee xam leneen it danañ ko jéem a gas ba xam ko. Kon ci biir loolu tey ñu ngi dalal ki nga xam ne rek mooy sëñ Cheikh Ngounda. Dégg ngeen li nga xam ne rek loolu la wax. Kan mooy sëriñ Cheikh Ngounda Guèye? Muy xamal ne rek ne taalibe sëriñ Cheikh Ngounda Fall la. Bi mu tolloo ci lu war a toll ci ay 8 at lañ ko jël joxe ko ci li nga xam ne rek mooy daaray Poroxaan. Foofu la dem def fa lu toll ci 10 at ak nangam, dellu si waat ci Ndakaaru, maanaam ci Thiès. Foofu la fekkaat ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ngounda Fall. Ci biir loolu sëñ Cheikh Ngounda, ñu bëgg a xam sëñ Cheikh Ngounda Ndax dafa jékki-jékki rek di jàng xasida, ak naka la la dikkee foofu nga xam ne mooy ci Poroxaan? Yaa ngi wax léegi ci biir wax ne mi ngi la dale njàng mi mi ngi la dabe ci barabu ki nga xam ne mooy Soxna Jaariyatullah. Waaw, naka la la dikkee foofu maanaam?
Waaw, njàng mi ni ma dikkee, xam nga daaray alxuraan bu dee kër Serigne Touba dañuy jàngale alxuraan, waaye dañuy jàngale xasaayit. Yàlla it nag dafa dogal mën naa am ci li ma sama wayjur wax, njàng mi dama ko donne ci samay maam. Ndax sama wayjur Mortala Guèye, ku ne xam na ko ci kër Cheikh Ibra, ci wetu sëñ Cheikh Ngounda. Wax na ma it ni sama maam Cheikh Guèye da daan jàng xasaayit, daan ànd ak ñoom Baye Saliou Thiam ak magi jàngkat yi. Loolu it man fekkewuma jamono jooju, waaye mag ñi ko fekkee nee nañ buñ ma gisee rek seen xel day dem ci moom. Kon mën naa am loolu ci sama deret la ne. Moo wëlbatiku it nag bi ma xàmmee rek ci njàngum alxuraan bi, mën ne ci xasaayit yi. Yàlla dogal ci yooyu jamono daara ji nekk, ba mu masaan di daaj ay mbàkke mbàkke ñoo ma daan awu. Ñun ñëpp ñu bokk mu doon ak bëgg. Daan nañ ñu jële ci daara ji ñu ne di ñu yóbbu ci dëkki àll yi wër foofu Poroxaan, bu guddi xasida amee wala zikrullaahi, ñu ñuy jàngloo, dañuy sikkarloo. Loolu daal ci la tàmbalee ba ñi ma jamonoon teeloon ci jamono jooju ci daara ji, ñoom daawuñu réere mbir ni yàgg yàgg jàng xasaayit laay doon. Xam naa ne foofu rek la sosoo.
Dëgg la. Ci biir loolu, sëñ Cheikh Ngounda, ndax dafa jug rek di jàng wala am na ku muy roy ci biir njàng?
Waaw, xam nga dañuy faral di wax ni roy fi lañ ko fekk, ndax boo bëggee dara faaw ñëla ci jiitu seeni tànk day topp ba mën a génn.
Dëgg la.
Am loo kereel sa bopp.
Loolu mënta ñàkk.
Bi ma jógee jublu ci njàng mi, Yàlla dafa dogal sëñ Abdul Ahad Diouf, suñu boroom def ko muy jëmm joo xam ni am njàngam neex na ma trop. Daan naa nag njëkk a tàmbali ci yeneeni air, waaye bi ma demee ba sóobu ci njàng mi moom, ci eeru Abdul Ahad Diouf laa commencé jàng. Dem na ba ci lañ ma xamee. Daanaka dem ba li ma ci Yàlla defalit, wax dëgg Yàlla ci moom laa ko xam. Mu wëlbatiku yi nag maa ngi koy nuyu fa mu nekk ci Amérique.
Tubarkalla.
Waaw, di ko sant bu baax nag ci taxaw gi, ndax Yàlla dafa dogal may yëngu ci air bi, waaye mu doon it sama xarit. Umpale wuñ ci lu baree bari.
Dëgg la.
Waaw, amaana mi ngi koy seetaan, ndax bërki démb nee na ma télé bi mi ngi ba Amérique, kon dina ko seetaan.
Dëgg la. Kon sëñ Mor, dama lay bàyyi rek, xam naa ne nga am laaj boo xam ne moom nga jëmale ci sëñ Cheikh Ngounda. Xam naa ne yow moom da ngaa tàng jër fi mu ne nii.
Dama sëñ Cheikh dama daaneel.
Waaw.
Daf ma daaneel, waaye maa ngi koy sant bu baax nag ci dal gi ak fii njàng mi cosaanoo, cëslaayal njàng mi. Xam naa ne wax na it ne da ko doon. Ah, kon dana mën a nekk jàngkat, ndax janax der bu dëgër may ko bëtum ñàkk.
Dëgg la.
Ñu dugg ko di bëtum ñàkk. Donoo ko ko teg.
Dëgg la.
Ginnaaw doon dono.
Mor, namoon naa la. Waaw.
Xam nga janax der bu dëgërul.
Waaw, dëgg la.
Kon su bëttee ñàkk bi rek der bu dëgër may ko.
Yàgg na.
Am na lu tax. Waaye sëriñ bi, ginnaaw wax nga ñu fi nga jaar ci njàng mi ba si ki ngay roy muy Abdoul Ahad Diouf, ci biir njàng moomu nag donc koo boole woon ak saytu xam-xam, wala ngaa jékki-jékki rek doon jàngkat? Maanaam da nga boole woon njàng mi ak jàng xam-xam, wala da ngaa jékki-jékki rek doonu jàngkat? Ndax yaakaar naa njàng xasida laaj na jàng xam-xam, ndax jàng xam-xam ba boo yëkkatee bayit xam bayit bi ñu war a baamu la, wala dañ ko war a jaar jaar bayit wi war nañ cee tudd sëñ diw nangam nangam, wala waruñ cee tudd sëñ diw nangam, ndax yooyu am ngeen ràññet la boobu yéen jàngkat xasida?
Waaw, xam nga loolu it nag day ñaari mbir: jàng xam-xam, jàng alxuraan, jàng xasaayit. Ñett sax mën naa wax.
Ba ñetti mbir.
Ñetti mbir la. Xam nga xasaayit, jàng ko rek mi ngi mel ni koo xam ni dafa yëg boppam ci baat bu neex, mélodie boobu muy wax, nga xam bu wayale ne dul xasida sax, bu ko nit déggee yaramam mën naa daw, mu yëg ci lim ci war a yëg ba tàggale kook sagoom. Ñun Yàlla moo dogal ñu yëg ni suñu baat mën naa am, mën nañ cee wax loo xam ni bu ko nit déggee yaramam mën naa daw. Loolu moo ñu xiirtal ci bëgguñoo wax leneen lu dul xasida Sëñ Tuubaa yi. Alxuraan ji nag moom lañ ñu toqee, boole kook yarub Baay Faal, mu yarub tarbiya. Xëy na bu ñuy toogee di jàngit, ku ñu xool loolu lay gis ci ñun, mooy yarub Baay Faal bi, mooy alxuraan ji jiitu ci ñun. Xasida yi nag, ah, ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan ba buñ koy jàng di ko sellal kem ni ko sëriñ bi bëggee, ndax ki ñu nekkal day kenn koo xam ni muy sëriñ Cheikh Ngounda, ku ne xam na ko ci sell, ndax bu ñëwee sa tub Cheikh Ibra boo xam ne ñaari doomi Sëriñ Tuubaa ko yar, Bu yeboo nga ni sëñ Cheikh Ngounda. Sëñ Abdourahmane Mbacke borom dër bi moo ko yar, jàngal ko, tarbiya ko. Bu mu fi jugee ñu jox ko Cheikh Mamadou Mourtada. Kon kooku ku yaroo ci ay loxoom rek, bu dee xam-xam di nga ko gëstu, bu dee teggini jàng xasaayit wala teggini taalibe di nga ko am. Bu yeboo ma ne ci loolu rek laa tënk. Te loolu lépp a ngi ci biir.
Ba am ngeen Xam nga da nga cee tudd ñetti ponk.
Waaw.
Lislaam di ñetti ponk.
Waaw.
Liimaan, lislaam, lixsaan. Benn bu ci nekk rek day dëggal morom ñi, moo tax faaw ñett yëpp ànd composé wu. Kon jàngkatu xasida bu jàngee alxuraan, jàng xasaayit, war na mën a jàng xam-xam, ndax lu mel ne ay bayit arin wa bardin wa nax ko bëti nga xam ne dalaalati arjun xam yàlla, bayit yu mel noonu nga xam ne xëy na sëñ bi da ci doon muslu nangam ak nangam, yooyu mat na xam ne pour jàngkat bi.
Waaw.
Loolu moo tax ma naan la ndax doon na jaadu jàngkat bi ubbi ko ci xam-xam wala déet.
Waaw, bu ko dee def sax dina gën ki am xam-xam, xam firim xasaayit. Tey bu toogoon di jàng du bokk ak ki nga xam ne yax bi rek la xam di ko jàng.
Yax dafa neex baat rek, mélodie boobu rek moo ko ci dugal moom du bokk.
Waaw, du bokk. Ndax li nga wax léegi am na ci bayit yoo xam ni sëriñ bi bayiti ñaan la, am yoo xam ne bayiti cant, am yoo xam ne bayiti muslu.
Voilà.
Léegi dinaay dégg ci magit mu may soññ ni ma xasida yi da ci am bind yoo xam ni sëñ Xalil mu sëñ Mustafa sa moo ma ko waxoon.
Ak baax.
Ñu toog di waxtaan mu ni da ngeen bàyyi xel xasaay di, ndax am na ci bayit yu mel ni naayil kawaakiba wal xawaaniya waxtasil in taddunu minha min radalatas. Mu ni ba loolu boo nee ku sopp sëñ diw naa sëriñ nangam naayil kawaakibu, xam nga loolu doy na waar.
Mooy doy na waaw, ñëwaat nga ci li ma wax.
Dégg googu nga may laaj dinañ ko ciy bàyyi xel ba am na ci bayit yoo xam ne waaye xam naa li nga wax bu baax.
Waaw, voilà, ñëwaat nga ci li ma wax léegi, ndax xam nga comme mooy sori leen nangam, sori leen bu leen def.
Waaw, soril nangam, boo nee sëriñ diw soril nangam duy teggin, ñàkk a dégg la.
Waaw, sëriñ diw la mu nekk ci biir baas, mbooloo wër ko.
Waaw, wallaay wallaay.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que
Waaw, ñu ngi sàmmonte nag ak loolu.
doonu jotul tamit yéen jàngkat yi ngeen taxawal salle de formation boo xam ne maanaam ay nit lay doon yoo xam ne dañuy am xam-xam, ubbi ko ci wàllu xam-xam boobu, ba jàngkat buy jàngati, pour nga nekk jàngkat dañ la teg ci yoon nga war a jaar Waaw, est-ce que loolu jot yéen jàngkat yi ngeen def ci ab jotaay ba yéen ñëpp ngeen mën ci waxtaan, comme am ngeen amu leen daayira?
Loolu nga doon wax léegi ñu mën koo moytu.
Ah kay, am nañ daayira.
Nu daayira bu tudd?
Mawaahibu Naafi.
War na mën a am lu mel noonu xanaa, wala seetu leen ci yu mel noonu?
Ah kay, jaadu na nag. Xam nga ñun dañuy ay tout tànk te xam na émission yi bari kilifa yi ñoo koy jël.
Ndeysaan. Ah.
Waaye bu fekkee lu rafet rek te jaadu, xalaat bu rafet nga wax, ndax waroon na tey njàngum xasaayit bala cee nit a dugg rek ñu defal ko formation.
Ah.
Formation boobu dina tax fu nit téye micro jàng, naar yi ne ba réew naar yi bu ñëwee toog sax njàng mi dina am nu mu leen def, mën a dégg li ngay wax.
Mën a dégg li ngay wax.
Ndax maxaarij ni ñu koy waxee lu am solo ci kàllaama ki koy wax daf ci am solo.
Lu xuruf
Te loolu yaakaar naa ñu dul ñun sénégalais yi bu ko ñeneen dee déglu ñoom façon njàngin woowu la ñuy mën a xam. Daaj yi it am na ci daaj yoo xam ni mën nañ koy royee ci mag ñi, waaye am na ci ñoo xam ne tam dañuy créer seeni daaj. Laaj na ku créer daaj bala moo siiw wala balañ ko jàng xasaayit, tey amoon ñoo xam ne ay jëwriñ lañ ci nga daaj ñu dégg.
ñu xool jëriñ ci tool bi.
Bu fekkee am na lu ñu war a corriger ñu corriger la ko, luñ jubbanti ñu jubbanti ko. Loolu nag organisation boo xam ne la, xëy na jamono mën na dox bañ àgg ci, waaye ñun ay tuut tànk la. Xam naa daal ñu ngi góorgóorlu ci di leen déglu ñu mel ni yéen.
Waaw.
Bu amee lu ñu war a defaraat rek ñu leen ciy bàyyi xel di ko jubal di ko
Dëgg la.
Jërëjëf, bàyyi naa ko.
Ba tax na ci biir loolu xam naa ne Serigne Ibrahima Gueye fa mu toog, ndax ci biir émission Daaju Xasida, tubaarkàlla macha allah, loolu dinañ faral di ko ci appliqué bu baax a baax.
Waaw. Ah ah
Kon moom sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax moom tamit, ndax émission la boo xam ne tubaarkàlla macha allah mu ngi dox ci li nga xam ne mooy biir télévision Lamp Fall.
waaw waaw waaw.
Te it ñu bari ñu ngi koy dund, ñu bari ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Kon lii ñuy wax fii nii dafa nekk lu am solo loo xam ne nii mën na di day génn sax ci li nga xam ne mooy biir Daaju Xasida.
Dëgg la.
Kon ci biir loolu sëñ Cheikh Ngounda, dañuy dellu si waat ginnaaw bi nga xamee ne Mor day teggi tànkam tuuti, man ma dellu si ci biir loolu. Sëñ Cheikh Ngounda, ginnaaw njàng mi ci lan ngay yëngu?
Waaw, gannaaw njàng mi nag, xam nga njàng moom mën naa am du métier moo xam ni nit ki war na koo def métier rek.
Waaw. Waaw.
Ndax it am na ñoo xam ne seen tur àgg na ci mënatuñ koo booleeg lenn.
Waaw
Waaye amaana am na ci ñoo xam ne nag ci waxtu wanuy toll am na luñ ko war a mën a booleel ba keroog Yàlla di yëkkati seen tur ba jot googu dootul amati.
waaw.
Man nag bu ma waree jàngi xasaay dinaa jàngi xasaayit, bu ma jàngul xasida maa ngi ci wetu sëñ Cheikh Ngounda.
Yaa ngi ci wetu sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw, Mooy liggéeyloo ma koy liggéey.
Kon ba léegi daal yaa ngi ci daara ji, yaa ngi ci wetam.
Maa ngi ci wetam.
Ba tax na ci biir loolu kon mbokk taalibe yi, ginnaaw bi nga xamante ne rek ñi ngi ànd ak yéen tey, ki nga xam ne moom la ñu dalal di Serigne Cheikh Ngounda Gueye bu Thiès, di jàngkatu xasida, moom la ñu dalal tey ci li nga xam ne rek mooy seen émission bii di cant gi. Serigne Cheikh Ngounda, wax nga ko léegi, Poroxaan nga jàngee, fi nga xam ne it fa nga tàmbalee njàng mi muy ci barabu ki nga xam ne rek mooy Soxna Jaareetu la, nga def ci lu am solo. Loolu laa bëgg nga dëgtal ko mbokk taalibe yi ñu dellu si waat. Bismillah.
Bismillahi ma jug man sant lillah, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Bismillahi ma jóg man sant lillah, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Lillahi Jaara bismillahi ma jug man sant lillah, jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Bismillahi ma jóg man sant lillah, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Lillahi Jaara ñépp ñépp a ko gàddul
La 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 la.
La siyaara ka ñaanal Jaaratullah.
Bismillahi ma jóg man sant lillah, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Lillahi Jaara budul ko nag sunu maam
La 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 la.
Ku jaaru jahim ci Jaaratullah.
Bismillahi ma jóg ma sant lillah, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Lillahi Jaara budul ko nag rawdatu
La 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 la.
Nuur ya daa xare duñ dem jannatullah.
Bismillahi ma jóg ma sant lillah, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Lillahi Jaara ne leen ko alhamdulillahi karim
La la la.
Baali man balaxaay mam Jaaratullah.
Ne leen ko alhamdulillahi karim
Karimi ndegam tubaali
man balaxay mam Jaaratullah.
Jaara ne leen salaamun aleykum
La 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 la.
Dunu Mariama yow mam Jaaratullah.
Ne leen salaamun aleykum Busa Jaaratuna.
Jaara
Maama yow mam Jaaratullah.
Jaara yaa jar siyaare diram tey
La la la.
Yo lillahi ngir mam Jaaratullah.
Ne leen salaamun aleykum Busa Jaaratuna. Adonu maama yow mam Jaaratullah.
Jaara nangul masaayene ak saa
La la la.
Boole ma Bamba fil janaati billah.
Ne leen salaamun aleykum Busa Jaaratuna. Adonu maama yow mam Jaaratullah.
Jaara yaqubun yaqibun yo
La la la.
Dex bu sax ci ndigal ngir Jaaratullah.
Ne leen salaamun aleykum Busa Jaaratuna. Adonu maama yow mam Jaaratullah.
Jaara umul qadimi rasulillahi.
La la la.
Maam Jaara Buso nu semmal Jaaratullah.
Ummul xadimi rasulillahi jaaratuna. Maam Jaara Buso nu semmal Jaaratullah.
Siyaare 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 ji sunu maam Jaaratullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaara leen siyaare ji Tuuba, dem siyaare ji Naawel, dem siyaare ji sunu maam Jaaratullah.
Poroxaan dem leen siyaare dem siyaare dem siyaare ji sunu maam Jaaratullah.
Ji Tuuba, ji Naawel, Fallilu mooy xalifa billah.
Jaara yo nga nel wa nga Tuuba
La ilaha illallah.
Sidil Muxtaar mooy xalifa billah.
Raayu nga nel wa nga Tuuba sa ba yor na ko tey. Sidi Muxtaar mooy xalifa billah.
Yo nga nel wa nga Tuuba sa
La ilaha illallah.
Sidil Muxtaar mooy xalifa billah.
Raayu nga nel wa nga Tuuba sa ba yor na ko tey. Sidi Muxtaar mooy xalifa billah.
Jaaraama
Est-ce que
ma jaara ñaawoo njortu daaw la jëw.
Est-ce que
Doo janni daawo rambaaj maam jaaratulaay. Jaarama maam jaara ñaawoo njortu daaw la jëw. Doo janni daawo rambaaj maam jaaratulaay.
Est-ce que
Jaajëf te jaajëf ni yaa jëf jëf ju tax ba nu am.
Est-ce
Ku kenn amul moo di xutbul xalqi billaay.
Est-ce que
Taajul karaamaat fii diwaani moo ko yoroon. Fii jaano xaadiroona jaaratulaay.
Est-ce
Raayom nga neel wacce diiwaan ak ndogal ya fa am.
Est-ce que
Sa doomu yor lépp yow maam jaaratulaay.
Est-ce que
Yaa doon sow turandoo Mariama yaa ko fi roy. Yaa seere kun fa yakunu jaaratulaay.
Est-ce que
Seere li yaa bari ay ndam yaa mi jërëjëf. Yaa boole baatin wasaa'ir jaaratulaay. Yaa doonu aminatin.
Est-ce que
Maam jaara yaa doonu asiyatin.
Est-ce que
Yaa doonu fatimatun maam jaaratulaay.
Est-ce que Est-ce
Yaa rafetub juddu. Daawoo xëy di waaj abadan. Du wut alal yaa sawar bay rooti billaay. Yaa taaru yaa tabe. Am tiitar te deesu la xas. Doo tooñ te deesu la tooñ jàmbur nga billaay. Yaa dëddu duniyaa ji daawoo xëy di waaj abadan. Doo wut alal yaa sawar bay rooti billaay.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ngounda Gueye, tubarkalla macha allah, noonu nga ko woyee ci li nga xam ne rek mooy album bi nga xam ne maanaam génne nga ko. Sëñ Cheikh Ngounda, ñaata yoon nga génne li nga xam ne rek mooy CD boo xam ne nii jàng nga ci maanaam wala nga tagg ci ki nga xam ne rek mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul?
Waaw, génne naa nag ñaari yoon album, comme niñ koy waxee. 2007 laa njëkk a génne Maam Jaara bi. Boobu ak léegi nag mun naa am ci diggante bi defaguñ fi clip pour image yi mën a feeñ ci doomu aadama yi. Waaye mel na ni bërëb bii moom Maam Jaara bi nit ñi xam nañ ko ci bu baax a baax.
Dëgg la.
Gannaaw bi it 2010 ma génne Tuxfatu Mutadariin bi ma doon jàng léegi. Boole ko woon nag ak wolofal boo xam ni dañ ko defoon muy sant Serigne Cheikh Ngounda Fall. Moom it moom laa boole woon ak kaset boobu. Kon ñaari kaset yooyu laa génneegul. Ba léegi nag ñu ne ci njàng rek.
Dëgg la. Ci biir loolu, sëñ Cheikh Ngounda, ñu bëgg a xam ndax yaa ngi def ay tournée ci biir Sénégal ba jàpp bitim réew.
Waaw, Sénégal dinañ fiy jàngi ci ay barab yu bari. Bitim réew it Yàlla dogal na Afrique du Sud laa fiy faral di dem. Moom it at mi ma génnee Maam Jaara bi, at moom laa fi njëkk a dem ànd ak Serigne Cheikh Ngounda muy 2007. Boobaak léegi yaakaar naa daaw ci màggal Tuubaa gi bi ñu bëgg a màggal, Foofaat sëriñ bi moo ñu fa doon yóbbu. Comme ni ñu nekkee ak moom fii rek la ñuy nekkee ak moom foofu. Kër Sëriñ Touba yi nag ma nga fa, taalibe yaa ngi fa. Waxtu wu ne dañuy def guddi yu mel nii, muy guddi sant Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Waxtu wu ñu fekkee dañuy woo ñu leen di jàngal xasaayit, boole ko di sikkar turu Yàlla yi. Fii ci réew mi it noonu lañ fi nekkee wax.
Waaw, sëñ Cheikh Ngounda, ci biir loolu, bi ngay toll ci ñaata at nga njëkk fanaan ci bâche jàng ko yow kese?
Waaw, xam naa nag du ma jàpp at mi ci at yi ma tolloon.
Waaw.
Waaye lu jiitu may ñëw Thiès, nekk Poroxaan, fa laa commencé woon di fanaane guddi. Ndax jamono yooyu dafa amoon ay donga yoo xam ni ñaare dañuy def bis yoo xam ne bisu dongay tarbiya yi la. Bis yooyu ci laa njëkk a commencé guddi, ñu ma ko daan booleeg sama benn xarit jànkoro xasaayit ñuy wax Abdou Dramé. Ñoom ñaar ñoo daan bokk guddi daan ko fanaane. Loolaat bu ma fàttalikoo 92 la tàmbali woon.
92
Ci boobaat lañ njëkk a gisante ak sëñ Abdoul Ahad Diouf, mu ñëwoon Poroxaan, doon ko fanaane guddi moom it. Waaw, ci noonu daal la tàmbalee boobaak léegi nag, macha Allah, ñu ngi ciy góorgóorlu.
Tubarkalla. Waaw, ci biir loolu Mor, xam naa ne fu mu ne nii di nga dellu si waat, waaye moom mi ngi ci kër Serigne Cheikh Ngounda Fall, te ku ne Serigne Cheikh Ngounda da ngay daal dugg ci Baye Fall.
Moom Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Serigne Cheikh Ngounda, li nga koy dégg lu ci bari wala falam laa am ci Soxna Jaara ak Tuxfatu bi nga xam ne jàng na ko sànq, ak wolofal boo xam ne def na ko ci Sëñ Cheikh Ngounda. Waaye ci biir loolu ku ne xam na ne Sëñ Cheikh Ngounda moom boo ko tuddee rek tudd nga ci biir Baye Fall. Waaye ci biir loolu Cheikh Ngounda mosuma koo dégg musika.
Xam nga liggéey mi.
Waaw.
Mosoo ko dégg musique.
Man de déggaguma ko.
Ah, na ko def tey.
Ah, sëñ Cheikh Ngounda loolu mën naa jàppale.
mën naa ni kay naa
Ah.
Mën naa jàppale.
Ah, bu dee mën naa jàppale, waaye for naa ci wéyu béy ñu xamal ma ne sëñ Cheikh Ngounda am na wolofal bu mu def ci làmp.
Ci lamp.
Waaw.
Lamp.
Lamp Fall.
Baal Mouridine.
Waaw, rek lamp rek, waaw, lamp.
Rek.
Dégg naa ko daal moom.
Nañu ko teel tuuti rek.
Waaw, loolu moom for naa ko ci wéyu béy.
Nañu ma sotti si kat sama dégg.
Kon Cheikh Ngounda, doxal ñu dégg.
Lay lay la la maam lampay mbégum yoon we.
Lay lay la la maam lampay mbégum yoon.
Jaral nga ma lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Jaral nga ma lay lay la la maam lampay mbégum yoon.
Lamp jaral na ma lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Jaral nga ma lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Siraaju Muniir lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Siraaju Muniir lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Jaral na ma lay lay la la lamp Fall mooy mbégum yoon.
Jaral na ma lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Mbégum muridi lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Jaral na ma lay lay la la lamp mi mooy mbégum yoon.
Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah lamp mi mooy mbégum yoon.
Cheikh Ibra la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lamp mi mooy
Magal leen Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah lamp Fall yaa nu wan yoon.
illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lamp mi mooy
Sopp Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah lamp
illallah Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lamp mi
Soru maam say jaay doonu reer du la reer
Doonu reer du la reer.
La reer.
Du la reer ay faalo. Lay lay la la
Sëriñ Seex Jëmb Faal doonu reer du la reer.
Du la reer.
Du la reer ay faal. Lay lay la la Lamp Faal yaa nu wan yoon
Doonu reer du la reer.
La reer.
Du la reer ay faalo. Lay lay la la
Seex Borom Mboor Faal doonu reer du la reer.
Du la reer.
La reer ay faal. Lay lay la la
Ma Bamba la ilaha illallah. Doonu reer du la reer.
La reer.
Du la reer ay faalo. Lay lay la la
La la faal lay lay la la Lamp Faal moo nu wan yoon. Magal leen Seex Ibrahima Faal lay lay la la lamp mi moo leeral yoon.
Lay lay la la
Leeral yoon lay lay la la cant gi moo leeral yoon.
Lay lay la la lay lay la la
Cant gi cant leen lay lay la la cant gi moo leeral yoon.
Lay lay la la
Sopp Seex Ibra Faal fi del si waat si waat bii de lay lay la la cant gi moo leeral yoon.
Waaw Yàlla fi del si waat.
Si waat fii de
Del si waat lay lay la la cant gi moo leeral yoon.
Alu cant gi lan fi del si waat si waat fii de lay lay la la cant gi moo leeral yoon.
Yàlla nu del si waat.
Amiin.
Del si waat lay lay la la cant gi moo leeral yoon.
Yal na nu fi dellu si waat, yal na nu fi dellu si waat, cant gi moo leeral yoon. Jërëjëf sëñ Cheikh Ngounda, jërëjëf tubaarkàlla. Yàlla suñu borom wéral baat bi, defal la tawféex ak taysiir ci barke Cheikh Ibra.
Da ngeen Siraajul Munir daal.
Cant gi nag moo leeral yoon bi. Mor demal.
Dëgg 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 bég nañ ci nag moom.
Bilaay.
Ndax li nga wax, li mu leeral am na solo.
Waaw.
Te it cant gi ni mu def nii, dajale ay ndaw ay tuttànk.
Dëgg la.
Ñu dundal lii. Yaakaar naa li mu ne mooy leeral yoon yi.
Dëgg la.
Ah, feeñ na ci lool.
Tey de ndaw woo doon dem di defi leneen, te yaa ngi toog ci télé.
Émission cant gi daal bu xasee commencé.
Waaw.
Kenn amatul fenn soxla.
Ñun de fii rek la noonu.
Sant Serigne Touba rek la ñuy def.
Képp.
Ak Cheikh Ibra.
Moo fi des ci liggéey bi.
Jeex na.
Waaw, kon jeex na. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun te di ñu teewlu, ñi ngi dalal ki nga xam ne rek mooy Serigne Cheikh Ngounda Gueye, tey nekk foofu nag nga xam ne mooy ca diwaanu Thiès. Waaye noonu la ñuy jaaree bu baax tamit Serigne Alioune Badara Ndim, moom it ñu ngi koy jaar bu baax a baax. Moom it di taalibe Serigne Cheikh Ngounda. Ah, ñu ngi koy jaar bu baax a baax ndax moom ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Cheikh Ngounda, tubaarkàlla, ñun ñett moom ak yow mi ay wëllëre lañ, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Kon ñi ngi dox ci loolu. Serigne Cheikh Ngounda, waaw, ni nga xam ne rek Mor, noonu la ñu àndee. Bu dee am nga benn laaj rek, ndax xam naa ne fi mu ne nii téléphone bi moom ku ko ubbi màjj màjj gi dana bari.
Xam naa kay sëñ Cheikh.
Waaw.
Fi ñuy laaj waat rek mooy, xam naa daaneel nga ñu ma nag moom. Waaye nag.
Waaw, cant gi moo leeral yoon moom, tubaarkàlla.
Waaw.
Waaw.
Waaye nag dañuy del rek xam ne yëf yi ci ki la yar la.
Waaw.
Ku la gën ku la yar moo la gën. Mbottum ba mu fuddoo jóg ne yëtt tët gay xoroma diis. Dañ ko ne loo ci xam mu ne kaka yoonama jokki.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ki la yar.
Cey déggal Mor.
Moom Moom da ciy feeñ.
Cey saa waa ji. Wax nga dëgg de.
Da ciy feeñ. Sëñ Cheikh, damaa bëggoon nga wax ma ndax it ab liggéey boo gis am nay jafe-jafe yoo cay jànkonteel. Yan jafe-jafe moo ëpp ci yi ngay jànkonteel ci biir njàng mi ngay jàng?
Waaw, njàng mi nag ñu ngi sant bu baax. Ndax dafa am ñun suñu mbir fi ñu ko teg rek mooy suñu Musaa Ka dafa am bëy duñu wax. Ñu am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo. Boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwut yomb ba wax suñ bay jaxatee ko wax.
Sëñ Bay ko wax.
Gannaaw dañoo ne ci kilifteef. Moo tax ma njort ni jafe-jafe mënu ci am. Ndax suñu lépp Sëriñ Seex Ngounda la.
Dëgg la.
Te it bu jafe-jafe amee waree am moo koy gis te moo ñu koy fanqal.
Ci biir njàng mi du ngeen dem ci benn programme am fa ay.
Waaw, man nag xam nga damay taalibe te it xëy na lu bari nag ci njàng mi. Mën naa am dinaa sàmmonte xasida yi ba duma ko ci dugal ba mën naa am duma ci gis jafe-jafe. Sàmmonte gi mooy dinaa lijjanti ba lu ci Sëñ Tuubaa bëggul. May ñaan Yàlla bu ma ci kenn fekk.
Bu ma yemee li ci Sëñ Tuubaa bëgg muy def ko ak jaamu Yàlla, waaw, jafe-jafe mën na cee bañ a.
Yaa ngi tontuwaale sama deuxième question bi.
Waaw.
Ndax dama bëggoon a ñëwaat ak yow ci ndax ñaaw njortu wala rafet njortu mi ngi am ci sa diggante ak jàngkat yi, ndax yenn saa yi nga gis ab jàngkat ne der baat bi bañ lan ngeen di wax paan mu dal ko, mu naan xelam daj ci jiw mi ma bokk programme beeg yooyu. Ndax xeeti jafe-jafe yooyu yenn saa yi du leen faral di gaar ci biirum njàng, ndax jàngkat day paan, man der paan ba yëg ne paan na, muy lijjanti demer na nu mu ci génne, ndax yooyu du leen dal?
Waaw, xam nga paan ci baatu wolof comme ni ñu koy waxee mooy sonn rek. Baat bu sonn, baat moom bu sonnee day tëju. Te it nit war naa am njortu rafet ci boppam. Te bu amee njortu rafet ci boppam rek dina ko am ci mbooleem ñi mu seqal liggéey ak mbooleem taalibe yi. Te it xasida yi saa nafxin bila dararin, njariñ lu àndut ak lor la. Ku ci nekk rek te jaar ci yoonu Sëñ Tuubaa bëgg doo dajeeg lor. Kon ñu lay kereel ay problème di téye sa baat ak yooyu yëpp mën na cee bañ am boo tënkoo li ci Sëñ Tuubaa
Du ngeen xalaat daal yéen ne loolu dañ leen gaar ci njàng moom?
Waaw, li ñu ciy gaar nag xëy na sax mën naa am duñ ko tuddee gaar. Ndax nit ku nekk bëgg nga la ngay yëngu nga ciy am ay moyens. Moyens it weesuwul ku nekk buñ lay soxla fu nekk war nga boo jugee bëgg a dem am waruwaay woo war.
Dëgg la.
Te xëy na
ña lay wooy am lu ñu warloo ak yow.
Waaw, ña lay woo it am na lu ñu warloo ak yow. Waaye yooyu yëpp it duñ ci mën a sori ndax gannaaw sëriñ bi moom lépp def na ko ci xasaay bi.
Te mi ngi ñëw.
Te ay ndaw lañ te it njott nañ ni mi ngi ñëw. Ndax ku xool ci sama mbokk taalibe yi nga xam ni fi mu ne émission bi mën naa mi ngi leen fekk ñii Europe, ñii Amérique, ñii faneen.
Waaw.
Bi ñuy door gëmuñu woon ni wala boo xëy na xalaatuñu woon ni heure bii dana leen fekk ca biir New York wala waa yóbbu leen fu sori ñuy jàng xasaay di.
Njàng mi dina yóbbu fu sori.
Kon ci tàmbali ak gëm ni lii ñu yor mën na leen yóbbu fu ne moo tax ñu agsi fi. Man it foofu laa toll rek di góorgóorlu ba daanaka loolu laay jiital ba du ma yëg jafe-jafe.
Foo toll ci ñetti ponk yi: jàng di leble, jàng di maye ak jàng di fayu.
Waaw, ñetti ponk yi.
Eh saa waay.
Ñetti ponk yi benn bu ne mun naa cee jëflante ak ñi ma ko séqal, ndax benn du problème ci ñun.
Ku ci nekk Ku ci nekk
Sëriñ bi moo ñu doy suñu lépp. Ku ñëw bëgg ñu lebal ko am njàng, mën nañ la ko lebal. Ku ñëw bëgg ñu may lam njàng, mën nañ la ko may. Daayira bu dajee seen addiya it daan woo ab jàngkat, sama njàng neex leen, ñu ñëw ni kat dañ daan woo jàngkat, waaye sa li ngay jàng bëgg nañ koo dégg, bëgg laa woo. Ma ni ko ni ngeen daan warloo jàngkatu xasaayit xam ngeen ko? Ñu ni waaw. Ma ni ko warloo leen ko ak man.
Muy ñetti ponk yi.
Muy ñetti ponk yi. Waaye lu ci ne it nag jàppandi na ma mën koo defal doomu aadama.
Ku ci nekk daa am cër ku ko moom.
Waaw.
Est-ce que tamit lii du leen def jafe-jafe, jàng si baas ren, déwén ñu jox ko sa moroom jàngkat, est-ce que loolu du leen def tuuti ay problème ngeen di ci xalaat lan moo tax ren ñu woo ma daaw ma jàng wane fa sama jom ak sama fula sama fayda, ren ñu woo keneen, est-ce que njàng maa neexut wala est-ce que du kii daa jóg def ay bagages comme ba kenn, est-ce que loolu tamit du problème ci yéen?
Déedéet, ndax jamono day dox te démb jàll na, bu subaa lu bees mooy ñëw. Nit ku découvrir dara démb, bu tayee bëgg naa découvrir lu bees.
Xanaa bëggoo bees ren déwén nga màggat.
Déedéet, xam nga léeg-léeg yow dinañ la woo ren nga jàng, bu déwénee ñu woo Sëñ Seex Kayre mi, bu déwén jéegee ñu woowaat la, parce que ñi ngi dégg Sëñ Seex Kayre du wax loo xam ni ñenn ci mbooloo mi lay jàngloo.
Waaw.
Du ñàkk am na ñu ko bëgg a dégg. Bu boobaa Sëñ Seex Kayre mën na leen a bégal. Déwén jéeg fekk na ñam nañ li Sëñ Seex Kayre di wax ba pare.
Waaw.
Ñu ne ñun daal dañuy dellu ci sama waa ji mu dellu si waat.
Nañ demaat saa Waaw.
Loolu rek mooy am ci baax.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, du ma bàyyi noonu. Xam naa ne ci biir loolu tamit dañuy waxtaan. Njàngum xasida dañ ciy taamu tamit muy mokk. Am na ci ñoo xam ne baat bi neex na lool, tubaarkàlla macha allah. Lan lañ leen ñuy wax ñi nga xam ne tey jii bu ñuy jàng ba mu yàgg tiim lu mel ni téere bi, bu koraanee kap fa koraan ba yem fa la ñuy yem ñoom. Lan nga ci mën a indi ci di jàng xasida mu mokk, maanaam nga xam ne yow mën nga koo tëj, mën ngaa tëj téere bi tey jàng xasida, nga xam ne yow bu courant bi coupé it la nga bëgg da nga koy yeggale, ndax mi ngi ci yow, mi ngi ci sa dënn.
Waaw.
Foofu lan nga fa mën a indi ndax ñuy wax la à l'avenir.
Loolu Loolu lu am solo, laaj bu am solo la. Ndax xasaay di moom, ki ko gën a maîtriser moo la koy dàq jàng.
Dëgg la.
Maîtriser mooy mokkal wattu gi.
Waaw.
Ndax tey bi ma tiimee téere wolofal bi di ko jàng nii, dina am loo xam sama xel da koy calculer, Te bu ma ko wattu woon sama xel du ko calculer. Lii gën a yombal seen njàng moom mooy nga mokkal
Ni nga def Tuxfatu léegi feeñ na ci.
Xasida it du tànt yi rek nga ko war a jànge. Nit war na am bërëb boo xam ne bërëbu jàngukaay xasida la ci biir këram, nga xam day am waxtu yoo xam ne day dem sëgg di durus xasida yi, ndax durus mooy tax nga mën a miin xasida dem ba mokkal ko. Te bu durus dul am rek nga xam daje ci tànt rek mooy tax nga tiim xasaayit, mën naa am doo wattu. Li gën nag ci ku koy jàng, ma koy tàmbalee sama bopp, mooy nga mokkal ko di ko jàng. Xool gi it nag donte la mokkal nga ko, xool gi day ëpp bu yoon. Ndax mel mag neewoon na ma xasaayit ki koy jàng te di ko xool, ki koy jàng di ko tiim moo ko ëpp yoon. Ndax ki koy tiim, tiim gi mu koy tiim di ko jàng dañ ko ci bindal tuyaaba,
Ba di ci barkeelu.
Bët yi di ci barkeelu. Mokkal geet dina waral njuumte yu bari du am, ndax Yàlla rek a dul juum, doomu aadama matut.
Waaw, kon ñuy maytu rek bu baax a baax, te it di bëgg rek ñuy mokkal bu baax a baax, ndax li nga xam ne mooy courant bi moom fu mu ne kàpp rek ci surtout fa courant ba taxaw yow fa nga yem. Loolu it moom jar na di maytu bu baax a baax. Kon ci mbokk jàngkat yi rek ak ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla mokkal gi moom da ciy am solo bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di siyaar nag ñoom it bu baax, jàngkat xasaayit yi, ndax
Waaw, ndeysaan, jàng.
Xëy na bañ a juum moo leen ci dugal,
ay jàmbaar lañ.
Waaw.
ndax kon niru sëñ Fallou ba rek nikk jàkk,
Waaw.
Waaw,
bu nee tacc nga ne tekk, bu ne yaay nga ne yow. Xëy na ñooñu noonu lañu jàng xasida yi rek.
Waaw, xëy na noonu la.
Waaw.
Waaw, kon noonu it baax na, ndax li nga xam ne mooy xas de Cheikhul Khadim am na fu mu toll foo xam ne nii nit bu koy jàng rek war naa toll ci li nga xam ne mooy mokkal ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bindee, mu doon loo xam ne nii lu set wecc lay doon, tubaarkàlla macha allah. Kon ci biir loolu mbokk yi, ni nga xam ne rek noonu la ñu ànd ak yéen, dégg ngeen waxtaan bi neex na tubaarkàlla. Sëñ Cheikh Ngounda fi mu dugg nag tubaarkàlla, wolofal bi ci ki nga xam ne mooy Maam Lampi moom tubaarkàlla, xam naa ne tey moom tagg nañu bu baax. Bu ma amoon lu ne ci poche bi dama ko yëngu rek jox ko.
Non, gis naa li ne ci poos bi, après buy dem jox ko.
Kon tubaarkàlla kon li ne ci poche yi.
Li ne sa poos laa wax de. Sa poos yow gis naa li ne ci.
Waaw, li ne ci poche bi ak sa poche. Kon ba tey noonu la ñuy ànd ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci li ñuy teewlu ci li nga xam ne mooy seen télévision Lamp Fall, télé bi jox léppam Xaadimal Moustapha.
Góor.
Tey nag bésub samedi nii la ñu faral di ànd ak mbokk taalibe yi, di bëggalanteeg ñoom, di jaaranteeg ñoom ba minuit incha allah. Mor, xam naa ne nag am na ñoo xam ne ñu ngi ci ligne bi, ñu mat di majji majji tubaarkàlla ngir bëgg a jot ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ngounda.
Waaw, parce que waaw, jar na ko nag.
maa ngi leen di siyaar it ñoom it bu baax, ndax dëkk bi Ndakaaru bëri naa fi ay soppe, waaye samay mbokk yi li ci ëpp ñu ngi fi.
Waaw. Waaw.
Ndax fee ñu jaar rek bi ñuy ñëw, suñu bàjjen Fat Sey cité Soprim, di jëmm joo
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Ba santul sëy rek dama ko
xam ni
Tubaarkàlla.
yàkk naa def sëy la sant.
waaw Sey la sant de. Waaw, ndax moom maam Saliou Fall moo ko tudd, mu way jur Sëñ Cheikh Ngounda,
Kon bàyyi naa ko.
Teew ko bëgg, teew ko bëgg ceeb de moom, ak ku ko mën a tudd rek teew ko bëgg ceeb.
muy yaay Fall boo xam ni tubaarkàlla làmp rek lay bëggee. Waaw, xam naa ne di siyaare sama wayjuru bopp mi ngi ci dëkk bi, xam naa mi ngi seetaan kii bi.
Xam naa looloo ko bàyyi Ndakaar sax. Ah, ndeysaan
Tubaarkàlla.
Waaw, sama
ndeysaan.
Kon
wayjur tamit bi ma may soxna ak samay goro, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñu ngi leen di siyaar
ndeysaan.
Ah,
Kon soxna si ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ak ñi nga xam ne mooy waa Thiès ak yëpp
bépp taalibe. Waaw.
waaw
rek, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal tawfeex ak tey si.
waaw.
Kon sëñ Cheikh Ngounda, xanaa bu ñu amee rek lu ñu mën a riim, daal di ubbiwaat li nga xam ne mooy ligne bi, ubbiwaale ko ci 88 628 19 07. Xam naa ne bu dee am na loo xam ne nii rek mën nañ koo riim. Mortala, xam naa ne tey moom tubaarkàlla mi nga xam ne teeroo nga ko Cheikh Ngounda, mu jëm ci meew meeg tapalapa yeeg biibalang yeeg.
Ah, est-ce que amul ku ne ci biir?
Ah, daa mel ne am na ku dugg de. Salaamaaleykum. Ku baax. Salaamaaleykum. Daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi, léegi moo la yegg si.
Assane Fall nga war a xelil meew ci boppam.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki naka yitte?
Waaye bëgg Sëñ Tuubaa rek.
Yàlla na sax moo fi des ci liggéey.
Ndox ñu ngi lay siyaar.
Ndokk fa.
Mbaa yaa nga am jàmm.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Ngounda moomu Yàlla na am jàmm.
Sëñ Cheikh Ngounda ngi lay dégg.
Amin
Waaye Yàlla bu baat bi gën a wér rek.
Amin.
amin yaa rabbal alamin.
Yàgg naa ko déglu waaye maa ngi koy doog a gis.
Ndeysaan.
Moom bëgg naa ko lool barke Sëñ Tuubaa.
Sa tur wi naka laa yow koy wote?
Waaw, ndeysaan. Sëñ Cheikh Ngounda, waxal ak moom.
Waaye fii de sëñ Bay rek lañ koy wax.
Waaw,
Sëñ Bay lañ koy wax, sëñ Bay.
Sëñ Bay, waaw kay ca waxal sëñ Cheikh Ngounda.
ñu lay siyaar bu baax sëñ Bay.
Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa rek du ko boole dara nag.
Dëgg la,
Sëriñ bi maa ngi lay siyaar.
yal na Yàlla nangu siyaar bu baax sëñ Bay.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, ak sa maa ngi siyaar sa sëriñ ba, sëñ Xaadim Njaay.
Waaw, sama taalibe bi.
Waaye sa sëriñ yow yaay gën a Louga.
Waaw, kon ba tey baax na. Yow bu fekkee foofu nga ma bëgg a féetale baax na.
Waaw, taw fi wax ak sa taalibe ba Seydina Alioune Sambal.
Waaw góor.
Waaw, ndeysaan.
Yemal sëñ ba rek.
Waaw, ñu ngi siyaar baax di bëgg ci télé bi nag.
Waaw, jërëjëf.
Daf ñuy wéttali barke Sëñ Tuubaa.
Kon daal yaa ngi dund cant gi yow.
Waaye man kay maa ngi koy dund ba ci biir kay.
Noonu baax na.
Waaw, jërëjëf, taw fee tey yokk ba yëg ko.
Kon jërëjëf góor Yàlla. Ndeysaan, jërëjëf.
Barki sëñ Abdou Lahad.
Yow góor.
Jërëjëf.
Ndeysaan, waaw, xam ngeen ne tey jii
Surtout mooy borom bés ba de.
Wallaay bis bi, waaw, ndeysaan,
nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdoul Ahad Mbacké, jàmbaari l'islam.
Ñu ngi koy màggal fii. Xam nga fépp lañ ko mën a màggale, ñoo ngi fii di ko màggal.
wallaay.
Waaw.
Ah waaw, mais ma ni sëñ Cheikh Ngounda sax moom amul lenn loo xam ne rek mën na ko indi ci Serigne Abdoul Ahad.
Dana ñëw ci kanam, xam naa danañ ko ci la ñu tey.
Ah,
Salaamaaleykum.
mbokk mi, wàññil télé bi, wàññil télé bi nga dendal,
Allo.
wàññil télé bi.
Waaw, xaaral ma wàññi ko.
Waaw, ku baax, wàññil télé bi rek.
Xaaral ma wàññi ko.
Waaw, bisimilah.
Baa nga xaw ko sore sa téléphone rek.
Waaw, noonu baax na, nanga def?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Waaw, ku baax ki, naka yittey?
Waa sëñ Cheikh moomu.
Sori télé bi tuuti rek. Sori télé bi tuuti yow ndax ñu mën a dégg li ngay wax.
Ñu ngi siyaare sëñ Cheikh Gueye.
Waaw, ñu lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Waa, xamal ne man maay sa baay Ibrahima Thiam.
Ah, Baye Ibrahima, ñu lay siyaare bu baax.
Man maa la may soxna.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax.
Kooku am na lu ma war ak yow.
Waaw.
Man saal bi ñu toogoon keroog bi ma ñaan soxna,
Waaw.
Ah
Waaw, ndeysaan.
foofu laa toog nii jàkkaarloo.
Te
Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ah loolu de mooy dëggal moom.
alhamdulilah.
Keroog bi ñu tàggatoo waxoon naa la wa taw ba tan xubi nag
Ah, amiin waay.
maa ngi ne sax nu fi xat masaw jotoon sàlluwaat ci diine yàllaaw.
Amiin
dëgg la.
Kon boog ñu ngi lay ñaan Yàlla bu doon sa fan,
amiin waay.
Amin,
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Am na ko
Yàlla may la wér,
amin,
Amiin, amiin yaa rabbal
te suma doom ji ma la jox Yàlla na la dundam yàgg yomb,
amiin,
amin, amin,
amiin waay, amiin amiin.
Yàlla na dundam yomb.
amin.
amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, dafa am sa baat bu sa baay waxoon, ndax yaay xale boobu sa baay moo nu ko mayoon, mooy xale boobu ñu la jox. Keroog ba nga koy jël si dem dana ganaar ga ma la joxoon dama cee bëgg cuuj, loolu la waxoon de. Tey nag ma ngi ci dëgg ci fen muy moo Abdou Gueye mu ndaw. Yàlla xaar àjjana,
Amiin yaa rabbal,
Amiin amiin.
Yàlla Yàlla seral yaxam,
Amin,
amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ñaanam yàgg ci sa loxo.
amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, ñu ngi sant bu
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye,
baax, ndax
Ah,
kontaan nañ bu baax.
ñun keroog buñ ko sa turandoo soxna muy Awa mi ngi nii toog.
waaw, wax ji rafet na, ndeysaan.
Waaw, bàjjan Awa, siyaaral ma ko bu baax.
Waaw, moo ko leewoon ñu ne tuf ne awa wàcc ba mu indil ko kees ba sax baax na.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon buñ toogee tey bay jàkkaarloo ngay yëngu ci yoon wi, te ñun suñu lépp sëñ bi la commencé, ci sëñ bi la yem.
Képp.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Waaw, fu ñu maa ngi waaj a dem nii màggul sëñ Mbàkke Madina, incha allah suba bëgg naa dem Touba ci màggul sëñ Mbàkke Madina gi.
Est-ce que waaw.
Ndeysaan.
Kon buñ toogee jàkkaarloo yow ngay yëngu ci sëñ bi, lu ma duñ ma def lu ñaanal la.
Ndeysaan.
Ñun lii leen doon ñaan, ñu doon ñaan ah bu suñu doom ji jokk ci loxo taalube, ndax sa bàyyi Talla Gueye ko xam-xam ne mu saadix la, ku bëgg maam Cheikh Ibra Fall la,
Alhamdulilah.
Waaye
daanaka ci la yëngu ba màgget, yow ci nga juddu, kon nii nga mën a mel.
Ndeysaan.
Ndax olof yi daan nañu wax ne lu jóor ci mu tàgg bu naawul jaaxali bokkam, ndokk nag bi nga amee laaf, kon Yàlla naaw ko yàgg.
Jaaxali mbokkam, dëgg la. Ndok ndok ndok.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin Baye.
Jërëjëf Gueye. Waaw, kii rakki awa magi awa la, moo rakki awa la aji penda
Waaw
Aji Penda, waaw, ndeysaan, waaw,
moo bëgg a wax ak yow.
waaw, ndeysaan.
sama xarit la.
Allo.
Jërëjëf.
Waaw, aji Penda.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Kontaan naa.
Waaw, jërëjëf, ñu nit dégg nañ ci woote bi.
Kontaan naa trop.
Waaw, jërëjëf, ñu nit kontaan nañ bu baax ci woote bi.
Waaw, waxal wala
Duy ba yal na Yàlla guddal sa fan.
Waaw.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin, amiin.
Dañ ñoo bëgg billaahi, xamoon naa di nga am lii.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf, amiin, alhamdulilah, amiin, jërëjëf aji.
Di nga am lépp lii sax. Kontaan nañ trop.
Waaw, maa la jox maram maam Thiam mu wax ak yow ak maam am.
Waaw, ndeysaan, waaw, jërëjëf.
Gaaw leen nag, nit ñi dañoo bëgg. Allo, ziyaare.
Waaw, Yàlla nangu ziar.
Cheikh.
Waaw, maam Thiam, ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi ziyaar. Yàlla Yàlla wéral baat bi.
Waaw, amiin, amiin yaa rabbi, amiin,
Te yokk mën-mën bi. Xam nga ne yow di nga am lu raw lii ndax dangaa baax.
waaw, amiin waay, amiin waay, amiin,
Waaw, ndeysaan.
Dangaa baax, bëgg say soxna yi mag.
amiin yaa rabbi. Waaw waay, dëgg la,
Bëgg ñu trop. Dañoo bëgg yëg ñu faale ñu. Yow xamul nga ne di nga am lii.
jërëjëf,
Ñu ngi lay ñaanal nag Yàlla Yàlla mën lépp.
Amin.
amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Waaw, te ñoo ñoo invité, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Waa cant bi
Ndeysaan.
Cheikh, jërëjëf, jërëjëf.
waaw, jërëjëf Pape.
Waaw, ndeysaan.
Ah, Baye Fall boobu sewet nag.
Waaw,
Waaw.
Waaw, kooku.
Man mii.
Ah, yal na ko maam Cheikh fay.
Amin waay.
Waaw, boo ko xoolee sax sa xel naa yel ci maam Cheikh.
Ay waay, amin waay.
Loolu la ko Yàlla defal.
Ay waay, amin.
Yow ku jàkkaarloo yow rek xelam li mu dem jëm ci maam Cheikh.
Ay waay, amin waay.
Loolu barke bu la Yàlla defal la, Yàlla na yàgg ci yow.
amiin yaa rabbi,
Ay waay, amin, amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Amin waay, amin.
alhamdulilah,
Ndeysaan.
jërëjëf.
Ci waaw, ndeysaan.
jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Ngounda kii nag li mu wax tey jii moom.
Ah, tubaarkàlla, waaw,
Soññee la de.
Yéehée, Bu xool bu leen neexee sax na fi yem.
yow Spécial waaw, yow moom xam naa ne
Waaw, tubaarkàlla.
Du fi yam, day continuer, ndax da nga dégg, da nga war a déggaat leneen lu gën a.
Nga ni?
Waaw, da ngay déggaat leneen.
Allo.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax, naka yite?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Kooku?
Baye Serigne Mbaye Thiès.
Baye Serigne, na nga def?
Waaw, non, sëriñ la,
Ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, sëñ Cheikh Ngounda ngi lay
sama xarit la.
Alhamdulilah.
dégg.
Waaw,
Naa koy jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi sant bu baax.
jërëjëf.
Di la ziar bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Yaa ñu baax ñooñu nga àndal.
Waaw,
Ndeysaan.
Muy ñoom sëñ Cheikh Kayre ak sëñ Malick Ndiaye, sëñ Ndiaye ñoom sëñ Leem.
wallaay. Waaw, waaw, wallaay. Waaw, ñu lay dellu ziar baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di wax ñooñu di seede rek njàng mi li muy neex neex yar bee ko ëpp.
Te
Waaw, loolu moo am lépp.
gis nañ ko.
Yara ko ko may.
Ndeysaan.
Ak taalibe ak tarbiya goo xamante ne ni sëriñam bi mu nekkal def na ko ci moom.
Ndeysaan.
Ba fu mu nekk biir nañu day yàgg rek waaye dina fa am ngërëm. Daa teyit xasida yi jox na ko cër boo xam ni incha allah lépp lu ci jàngkat am rafet na njort ni dina ko am.
Te
Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal ci barke maam Cheikh Sadio mi nga xamante ne ni mooy suñu maam.
Amiin yaa
Yàlla na ko suñ borom yëkkati ci xasida yi ba fi mu tudd léegi ni jàngkat yaa ngi fay dem, Yàlla bu ko foofu ump.
amiin yaa amiin.
dëgg la, amin.
Amiin.
Waaw, dañoo nekk ni Tëngéej, xaaral ñu jox la suñu wayjur, dafa toog nii moom it di la seetaan.
Ah,
Ndeysaan.
Waaw, bismillah.
jërëjëf.
Bismillah.
Sëtu Seex Sadio Mbay la, ay Sëriñ Mbay.
Ah, ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Te bismillah yaay booy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo ngi siyaare
Yal na Yàlla nu ngi siyaar bu baax.
Way juróom bu góor.
Way juróom bu góor.
di rafetlu jotaay bi.
Waaw, bu ñu mënee wàññi télé bi nga dendal tuuti, ñu ngi jéggalu.
Alhamdulilah.
Waaw.
Bismillah.
Sëñ Ngunda, ñu ngi lay siyaare.
Jërëjëf Mbay, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Di la bége itam,
Alhamdulilah.
ndax ki nga xam ni sunu doom la di Baye Sëriñ, ñu tudde ko sunu wayjur Baye Sëriñ Mbay, di taawu Cheikh Sadio Mbay. Yàlla def ngeen bokk dëkk Thiès, mu dend ak yéen den ca pencum Cheikh Ibra Fall. Nga gis ko, sopp ko, wëlëranteeg moom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral wëlëre googu, wommat leen ba jox leen borom Tuuba.
Amiin yaa rabbi.
Amin.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Li ngay wut ci xasaayit nag, Yàlla na ko Yàlla jox. Xasaayit nag, li ma leen ci digal moo di ki koy jàng te foyewu ko daal, incha allah dina la teral, ndax sëñ Tuuba def na ci lépp. Waaye nag jàng nii xale yi jànge léegi, jàng ñetti bayit rek dugali olofal daal,
Ah.
loolu bokkul ak li sëñ bi bëgg. Sëñ bi ni mu ko bëndee rek la bëgg ku ko jànge noonu.
Waaw.
Boo noppee nag ba jeexal, sañ ngaa dugali olofal. Waaye sëñ bi moom li mu bindal boppam kenn waru cee dugal dara lu dul waxi boppam rek. Kon ñu ngi leen di digal rek, boo defee noonu daal di nga jot lépp.
Incha allah noonu la ñuy def.
Incha allah Yàlla dina la yëkkati ba ñëpp dégg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag bu po duggee rek, sëñ Touba lu po nekk rek bokku ca. Kon rajo Touba boobu nag ñu ngi koy ñaan, ndax Samba Diarra mii ko ñaanoon ba sëñ Abdoulaye waxee, man Samba Diarra mii maa ñaan rajo Touba,
Ah. Ndeysaan.
ndax maa ne buur Yàlla maa ngi lay dagaan nga def fi Touba ak waxukaay goo xam ne day joxe xibaar ci mboolem déndub xarnu bi.
Allahu akbar.
Comme jàkk ak jaaxle daal di jeex ci mboolem képp kuy murit, kenn dootu umpalee kalaat ci mboolem weeri xarnu bi.
Jeex na.
Ndax rajo Touba dafa war mooy baatu bi àdduna, murit ñi noo di benn yor sëñ bi ñoo yor seeni biir.
Waaw.
Ku bu dégg Alxuraan mbaate xasaay te waar sëñ bi jox lay xibaar nga daal di déglu daal di gëm.
Te
Rajo Touba baatu ndigal transitol nopp murit, kenn dootul déglu paccaga mbaate safara ak i misik.
dëgg la.
Kon xol yi delluwaat ci naan ndax toy dot ci réew ndërwel, kenn dootu jaaxle weeru koor ak mboolem weeri xarnu bi.
Ah.
Na ngeen di woor bu ngeen gisee mbaa ngeen wore bi ngeen gisee mbaa ngeen matal bu la nëbbee ci mboolem weeru xarnu bi. Ndax Makka réew mu sori la te mboolem weer saa yi wuute na, Kon mboolem weer yi wuute na ci mboolem dëndub xarnu bi. Ku xeeb sa xam-xam ba nga am, te xeeb sa askan ba nga am, te xeeb sa jagle nga am, doo mën a jag ci xarnu bi. Xam-xam ba xam xam yépp jeex, ikmatu mooy xam-xam bi wóor. Cheikh Abdoulaye yor ikkan mooy gindi gaayi xarnu bi. Ndax moom du tooñ, bëggul ku tooñ, du jëw, du wax lu la mu xam lu yoonam nekkul nekk ca, muy njiital gaayi xarnu bi. Waaye ku wutu Seexuna Seex Madu Bamba doo ragal, doo mën a sew, doo mën a des desaale gaayi xarnu bi. Kere ba sëñ Tuubaa wax, sëñ Abdoulaye waxee ni nañ def rajo bii ni rajo ba ca Ndar, ni ba ca Gàmbi, wala ba ca Mali, ba ca Mauritanie.
Guinée wala Mali.
Keroog laa taalifoon bayt yooyu. Kon bu ñëwee tudd rajo xarnu bi, dem ba àdduna yëpp di ko dégg. Kon loolu la.
Laa ilaaha illallaah. Da ngay tax teg ci rajo ba ca Burkina Faso.
Sëriñ, Sëriñ, ndekete boo yëngalee mbir rek mbir yëngu.
Ah, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Jërëjëf suñu baay.
Laa ilaaha illallaah.
Man de Yàlla na jëlal mbokk ma la.
Wàññi télé bi, wàññi télé bi, jéggalu.
Bismillah.
Na nga def?
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man de Baye Mbaye Diagne lañ may wax.
Jaañ ñaar.
Ma dëkk fii Soprim.
Ana waa Soprim?
Ñu ngi fi rek di leen sant.
Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi moom.
Yàlla na sax.
Cheikh Gueye mi ngeen woo nag dañ cee kontaan lool.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal. Yal na ko Yàlla may wér.
Amin.
Wéral baatam.
Amin.
Taalibe akan la. Koy Yàlla bàyyi sangam bu.
Da ngay yëngu, da ngay yëngu.
Waaw, réseau bi, réseau bi.
Da ngay mel ni ku yëngu tuuti rek.
Góor gi, dañuy jéggalu, da ngay xaw a yëngatu tuuti rek, waaw.
Téléphone bi joxe na ngant. Téléphone bi joxe na ngant.
Téléphone bi joxe na ngant.
Baye Mbaye Diagne ñu ngi koy siyaare bu baax. Ci Soprim la dëkk. Suñu magum taalibe, suñu wayjur moom it.
Bi dëkk te ngay daaneel na ma.
Tubarkalla.
Wallaahi
Wala béy bi ba mu ko defee ak bi lamp tàkkee ni mu méngoo.
Allo.
Waaw.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax.
Maaleykum salaam.
Man la Serigne Fall.
Serigne Fall, na nga def?
Taalibe Serigne Cheikh Ngounda.
Ndeysaan.
Di woote fii ci Pikine.
Ndeysaan, ana waa Pikine?
Lay siyaare.
Ñoo ngi leen di sant di leen ziare.
Sëñ Cheikh Ngounda Gueye ngi lay nuyu.
Serigne Cheikh Ngounda, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi siyaare baax Fall.
Maa ngi ziare di ziare Mara Sall.
Waaw, Mara, wallaay, waaw.
Ak Mor Niass.
Wallaay.
Kontaan nañ bu baax a baax ci émission bi.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin yaa rabbi.
May la wér.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ci barkeb Maam Saliou Fall.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Barkeb Serigne Cheikh Ngounda.
Amiin, amiin, ñu bokk waaye.
Kontaan nañ bu baax Serigne Cheikh Gueye.
Waaw, Mbacke.
Maa ngi lay bëgg de.
Maa ngi lay delloo bége.
Donc kontaan naa lool ci loolu yaa Serigne Mor Talla moomu.
Ndeysaan, ñoo gën a bég.
Nun du am lu dul Serigne Cheikh Ngounda.
Képp.
Moom mooy suñu lépp.
Ndeysaan.
Mooy suñu bunt ci Maam Seera Fall.
Ndeysaan.
Mat na ko de.
Kon képp ku yëngu ci moom rek yaa ko na ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal nañ ko dégg fu kawe ñëpp ci barke Maam Saliou Fall.
Amiin waay.
Barke Lamp Fall. Ndax lii yàgg nañ koo bëgg.
Ndeysaan.
Lamp bo rajo boo mos wax ci Serigne Touba wala rajo.
Ah.
Soo bëggee xuus ñun la waxtu wi dab nanu.
Dëgg la.
Waaye fii moom da ngay wax ba doy rek.
Fii kay moom wax rek.
Te lépp baax lay def.
Waaw, tubarkalla.
Kon maa ngi nuyu waajuram Baye Mor Talla.
Waaw, ndeysaan.
Di nuyu Baye Abdou Gueye.
Ah.
Di nuyu taalibe Serigne Cheikh Ngounda yëpp.
Waaw, boo mënee wàññi télé bi ci sa wet nag.
Waaw, maa ngi koy wàññi.
Dana baax, waaw.
Maa ngi jégalu bu baax a baax. Mor Talla.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Nuyul ma ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Ci biir loolu Mor, xam naa damay ñaan régie ñu teel ñu téléphone bi tuuti rek, incha Allah, ndax cant gi la ñu wax.
Jërëjëf.
Cant gi, waaw.
Ndax buñ nee cant gi, dañuy ànd ak sëñ Cheikh Kounta.
Waaw.
Bégal téléspectateurs yi.
Dëgg la.
Woote bi neex na lool. Waaye nag faaw ñu dellu si waat. Sëñ Cheikh Ngounda, cant gi la ñu wax. Waaw, nañ doxaat ci xaside yi tuuti, dellu si waat, ubbiwaat liñ mbokk taalibe yi tàbbiwaat.
على من علي ولا سسدي كلها من عدايا مدين.
على من علي ولا تزدي كلها من عدايا مدين.
على من علي ولا كلها من عدايا مدين.
الفتوح إلى المصطفى المنتخى متبى أنيت الكريم صفي النسيح هو المحتمى مكتفي مكتفى به والوكيل أجير ربوح مربا مرب رسول النبي نجي الإله الكليم الفصيح جميل الحياة زكي الإجابة مبر مآس لكل تريح زهيم بكسر الكروب الذي يلوس به لاتقاء الدنوح حراما حراما هداء أبا دخول الجنان دخيلا تريح ومن لم يلد نحجه انتصر بقل ثقيل ونار الفار.
Dëgg la, Serigne Cheikh Ngounda, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, xas dëgg yi buñ sañoon sax day yegg bu baax a baax, waaye nag lépp rek ñi ngi njëkkante ak li nga xam ne rek mooy waxtu bi. Kon ba tey rek Mor, fi nga xam ne fa la ñuy génn ba tey mooy ci 88 628 19 07. Ñu bàyyiwaat fii ak xam naa ay ñaari auditeur ñett mën a tàbbi, ñu wéyaat ba tey ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi, ndax am na ci ñoo xam ne ni ñi ngi xel bëgg a jokkoo ki nga xam ne rek mooy Serigne Cheikh Ngounda Gueye. Mor, jëlal kooku.
Waaw, ku baax, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi gërëm waa rajo bi ñëpp.
Góor.
Di leen ñaanal, di leen sant, ndax bu nu mënee jot ci Cheikh Ngounda yéen a tax.
Waaw kay, tur bi naka la?
Man nag baayam laa.
Ah ndeysaan, Guèye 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 yaram.
Waaw, ana Cheikh?
Maa ngi nii, ñu ngi siyaar bu baax.
Cheikh, man la sa papa.
Waaw Guèye, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Kontaan nañu. Te li nga bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin.
Ci barke xasida yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, xaaral ma jox la nag sa tante.
Waaw sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Naka coono yi?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Sëñ bi, yow yaay suñu fan.
Ah ndeysaan.
Waaw.
Maay soppe bi.
Waaw, yaa ñuy daaneel de.
Ah tubaarkàlla.
Nii ngay def moom, ñun moom yow la ñuy seetaan.
Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf.
Waa sëñ Cheikh Ngounda moom nag suñu doom ju baax la.
Moom Waaw, Sall, ndeysaan Sall.
Waaw, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Amin Sall, amin.
Di ko ñaanal waa Lamp Fall ñëpp nag, ñëpp nag. Waa di leen ñaanal xéewal.
Amin.
Ñaanal sëñ bi.
Waaw.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amin.
Guddal fan yi, wéral cër yi.
Amin Sall.
Yokk xéewal yu baax ci kàttanu Muhammad, barke Alaaji Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf Sall.
Di ñaanal suñu doom jooju nag.
Waaw.
Yal na Yàlla wéral baat bi.
Amin.
May ko ay xéewal yu kawe njortam.
Ndeysaan ndeysaan.
Lamp Fall moom mooy suñu rajo, mooy suñu télé.
Dëgg la.
Moom la ñuy sagoo.
Képp.
Yow nag nga ñëw rek boole ci xale yi.
Tubaarkàlla.
Léegi suñu doom yëpp ñu ngi cant rek.
Waaw, noonu la baax.
Waa di sant rek.
Sant rek.
Yàllay dolli, ñu ngi sant bu wér nag.
Moo fi des ci liggéey de.
Waaw.
Waaw képp.
Xaaral ma jox la Njóoba Gueye.
Waaw
Caat Papa Gueye.
Tubaarkàlla.
Allo.
Waaw, soxna Njóoba.
Waaw.
Ziar naa la.
Waaw.
Yow noo def?
Ana Awa.
Awa mi ngi fa, ma nga fa.
Ah, yow.
Mag ji lay laaj, mag ji waaw. Sama soxna Awa ma nga fa.
Naa la.
Maa la raw, maa la raw.
Waa xéewal ñu bàyyi liñ
Waaw Waaw, Awa ngi koy nuyu, tubaarkàlla.
Waaw, jërëjëf Sall, jërëjëf Taaxa, Waaw, Awa ngi leen di nuyu bu baax, jërëjëf.
Waaw ndeysaan, jërëjëf. Kon ba tey li nga xam ne waaw, bismillah. Kon Mor, yaa ngi dégg rek tey ki nga xam ne moom la ñu dalal di Serigne Cheikh Ngounda Gueye, bàyyee ko foofu ca Thiès. Kon ba tey rek ñi ngi xaaraat beneen téléspectateur.
Feeñal lu am solo li nga ne yaa lim ne yaa ngi ci boole xale yi.
Ndeysaan.
Kon dab yi leen xale yi ci dugal leen ci diine.
Jëlal ki ci biir ñu Waaw ndeysaan.
Ok mbokk, bisimilah.
Dafa mel ne kon kooku téléphone bi joxe na gàtt.
Day mel ne kon dab yi nga xale yi ci lañ nekkoon. Léegi indi leen ci biir diine ji.
Ah, Abdoulaye Diouf. Waaw ndeysaan, mi ngi xamal ne Abdoulaye Diouf mi ngi doon woote ci suuf, waaye xam naa ne bëggoon naa yegg si, waaye ba tey rek xam naa téléphone bi moo jàppandiwul. Waaw, incha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Waaw, ku baax.
Siyaar nañ bu wér.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi siyaar nañ.
Waaw, kooku.
Sëriñ Cheikh.
Ah.
Ndongol.
Waaw, da ngay yëngu tuuti, xam naa ne réseau bi moo xaw a des.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Siyaar na nag.
Waaw, siyaar nañ la bu baax.
Sëriñ Gueye Fall.
Mbacke Balla.
Ñu ngi lay.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Ah, siyaar.
Waaw, sëñ bi doon nuyoo jotaay bi ab jàngkat kat Sëñ bi.
dalal. Cheikh moom.
Xam naa téléphone bi réseau bi moom moo xaw
Waaw, sëñ Baara.
Maa ngi lay bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Baara.
Mbacke.
Ab jàngkat bu duggee dañu xam ne jàngkat a dugg.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Looy def, sëñ Baara?
Dem na, réseau bi moo xaw a des tuuti, waaye xam naa ne dañ dellu si waat.
Jàngkat bu duggee. Ah, daa war a yëngu.
Tubaarkàlla.
Daa xam naa ne doon ñaari béy sax doo ko wax ak yow.
Waaw, xam naa ñoom kàllaa moom bu ñu duggoon.
Kàlla, waaw.
Tubaarkàlla rek dañuy daal di
Man la jàngkat.
Waaw, dëgg la. Ba tey noonu la ñuy ànd ak mbokk taalibe rek ci 88 628 19 07. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax.
Waaw, soxna si la de.
Ziar nañu la.
Soxna Nogoy Guèye, Magu Cheikh Guèye.
Waaw, soxna Nogay, na nga def?
Ñoo ngi siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi rafetlu lu baax émission
Ah, yow de am na lu ma wax ci weewu mbay de, da nga dégg naa da nga jàng xas de yow.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que mën nga ko?
Lu mu bëgg noonu.
Wedd kay gis bokku ci, bu dee mën nga ko jiima ba xam ba xam.
Ana ilahi bil munajati
Est-ce que
wa abada al-akhlaqi bi alati dala alayya kullama walawliya man la yazalu quwwati wa khawliya Xasidati faaxat xas.
Bu ñuy wax cant. Bu ñuy wax cant gi.
Yéene nii la bëgg.
Lii tax. Waaw.
Soxna Magay Gueye.
Waaw.
Maa moom ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Muy yëngu ci xasaay bi. Waaw, bu baax a baax, di ci jàmbaar.
Xool xasida gi mu jàng rek.
Waaw.
Ak fi mu ko jàngee.
Wallaay wallaay.
Kon bu ñuy wax cant gi rek lee tax, ndax daanañ animé maak yow donc.
Sant Waaw.
Ku dugg si kan.
Waaw.
Waaw.
Gis nga ko.
Kalimatu laa. Amul baat bu naqaree bu neex.
Jàng rek.
Na wér rek. Waaw, kon ba tey mbokk yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal, dafa mel ne li nga xam ne li ñu desewoon ci wàllu waxtu daanaka yegg nañ ci fi nga xam ne rek mooy cappaandaw.
Gis naa mu Tiim loo xam ne faaw mu jàng ko de.
Ah di.
Xam nga lan lamp mi may seen nii.
Ah. Mbaa du mooy wolofal bi ma doon wax ci maam lamp.
Siraajul muniirun.
Moo di tey làmp xarnu bi.
Waa léegi. Léegi.
Am Lamp muy leeral.
Waa léegi defal ndànk.
Fii ci rajo bi Loolu fii la jëm si kon.
Loolu danañ ci dugg. Léegi Fii la jëm si loolu Mor.
Waaw.
Dañ ma koo déey.
Waaw.
Ne ma Cheikh a ngi ceeg loo xam ne tubaarkàlla.
Ah.
Waaw, loolu nag dama bëgg tey mu jib fii.
Waxtu wi de jeex na.
Waaye nag Ah.
lu saxaar fees fees. Nuyul ma suñu waa kër xaj.
Waaw, loolu di dëgg la. Xaa ñu ñaan ko waa Rési rek. Waaw, kon ci biir loolu.
Ñoo ko moom.
Mbokk yëpp ñu ngi leen di jaay, kon loolu nañ ko tëjee.
Waaw.
Waaw, kon noonu la ñuy jaaree bu baax mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñun te doon ñu teewlu. Kon Mor, xam naa rek li nga xam ne moom la ñuy waxtaan ak mbokk taalibe rek tëjee ko.
Xanaa ma jéggul leen.
Émission bi, waaw.
Waaw, man moom dama leen di daal di delluwaat ak jéggal.
Waaw.
Siyaarewaat leen bu baax.
Waaw.
Beral cant ak ngërëm na ko ci mel ne Serigne Moussa Diouf Ndiaw ma kodd.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di siyaare.
Waaw, ñooñu ñu baax.
Wëlër lañ.
Ñu baax.
Soxna Dégène Faye.
Ndeysaan.
Ak soxna Ndeye Fall. Soxna Dia Soxna, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dellu di ñaanal nag soxna Coro Mbow.
Waaw.
Sama borom Yàlla wér yaram.
Ndeysaan.
Di siyaare baax borom këram.
Amiin.
Di Serigne Gora Mbow.
Waaw, ndeysaan.
Di siyaare baax mboolem téléspectateur Serigne Mourou Mamoun Touré, sama nijaay bi nekk ci kër Sëñ Tuubaa bi ci Colobane. Moom maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di beral cant ak ngërëm képp koo xam ne yaa ngi leen dégg. Wante Serigne, ngërëm li ak cant bi yëpp dama koy yëkkatiwaat nag teg ko say loxo. Yow yaay sunu jëwriñ, sunu mag, sunu xarit, sunu doomu ndey. Wala fi baax te yaatu te yaatu. Siyaar baax sama cameraman yi, ku ci mel ne Baye Fall, sëñ Ablaye Guèye ak sëñ Makhtar Noxo. Maa ngi leen siyaar baax. Beral cant ak ngërëm sëñ Assane Fall ci régie ak Makhtar Diop. Maa ngi waaw, El Hadj Cheikh Guèye, sunu jëwriñu bopp, ñoo ngi koy siyaar baax. Serigne Guèye ak kii sëñ Ibrahima Guèye. Soxna Ndeye Bintu Fall, neewoon naa la suma siyaar bopp maa koy.
Tubarkàlla dalay Waaw, Ndeye Fatou
Ak soxna Ndeye Fatou Ndiaye. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Siyaare sama gan yi tedd yi ma dalal tey.
Dëgg la. Kon ci biir loolu Mor, noonu la ñuy jaaree képp koo xam ne rek yaa ngi Waaw, Bas, sëñ Basirou Diop, ñu ngi koy jaar baax.
Basirou Diop, sécurité. Baax.
Kon noonu la ñuy jaaree bu baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun te dañu teewlu ci li nga xam ne rek mooy seen émission cant gi.
Ak seen mbokkum taalibe Serigne Gueye Mouride Sadikh, waaye ak ki nga xam ne mooy Serigne Mor Talla Kane, ma koy nam lool tubaarkaal. Damay yàkkamti li nga xam ne rek mooy samedi jot ba ñu gisee tase waxtaan, te lii rek la ñuy bëgg ci biir émission bi, muy cant gi. Mbokk taalibe fépp fu waaye mën a nekk rek gis ci boppam bu baax a baax, ndax lii rek la ñu am. Serigne Touba képp la ñu am, Serigne Touba rek la ñu am, Serigne Touba rek la ñu am. Kon loolu dañ ci sax ak it ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, moom mi nga xam ne coow li mooma. Kon ñi ngi ziar bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi doon ànd ak ñun, di gërëm ñëpp, di leen jox dox daje ba beneen samedi incha allah ci beneen cant ak keneen ku ñu war a àndal. Kon ci biir loolu, sëñ Cheikh Ngounda, lii nga nar a tàggoo mbokk taalibe yi ak téléspectateurs yeeg fans yeeg soppe yeeg ñi doon déglu émission bi lépp, waxtu wee ñu dab. Kon ñu ngi jégalu bu baax, di ziar waa Thiès nag bu baax, te sëñ bi ñu ngi koy ziar bu baax, nañ dolli ñaan.
Borom waa guddal fanam wéral.
Tawfeex.
Yaar bépp jàngkatu xasaay nag bu ne ci dëkk bi ak képp ku amoon yéene yi dugg ci émission bi, ndax xam naa ni ñi ci am yéene dugg bari na. Samay waajur ñu ngi ci dëkk bi te xam naa ni amoon nañ yéene dugg.
Jëwriñ sëñ Alioune nag lépp mooma.
Waaw, bu dégloo lii rek moom mooy Lii bu ko dégloo mooy
nañ dox dem.
Lii balañ koo jàng.
Waaw.
Ñuy xamle ni Sëriñ Mbàkke Fall mu Sëriñ Modou Moustapha Fall mu Seex Ibra moo ko bind. At yële jàll woowoon ma maa jàngkatu xasaay yi, kenn ku ne mu jox la ci. Ñu la dee ko jàng. Bi ma ko xoolee it, way wu ci ne rek dëppoo na ak doxalinu kër gi, muy Lamp Fall gi. Moo taxoon ma am yéene yi wax sëñ Aline Badara Ndim ni ko xam naa bu bis dina jot ñu jàng ko ngir taarale ko kër ga, daay bégal ci képp kuy safoo Lamp Fall.
Jërëjëf.
Fall bii.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi sant nag sama mbokki taalibe yi may jàppale yépp nag. Sëriñ Malick Kayre, nit ku baax. Moom bi mu yëgee émission bi rek la daal di ñëw mbub mu baax jox ma ko ngir Sëñ Fall, ko bëgg Sëñ Fall. Waaw, Sëriñ Mansour Mbaw sama xarit jox mu oto ni ma mën ngaa dem. Ak ñi ci jàpp ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp. Bàyyi sëriñ ñi génn it ñu ngi koy sant bu baax. Jërë ngeen jëf. Kon ñu tëjee loolu rek.
Ayca, bismillah, bismillah.
Siraajul muniirun moo di tey lamp xarnu bi, ko am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Siraajul muniirun moo di tey lamp xarnu bi, ku am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Siraajul muniirun moo di tey lamp xarnu bi, ku am lamp muy leeral lu muy wut ci ak lëndëm. Danaa woon mbirum Seex Bamba, jëwrin jadaa saxoo liggéeyal Rasulalaahi, kii xam na baatinam. Baleeram gi jolle daj na réew mi ba sarfaneen, ba feeñal borom may fi Tuuba ba am ci ndam. Ndamam lii ndamal lislaama del sant yow murit. Samaam Seex Ibra Faal mi la tee sanku teela lonku teela gëlëm. Su dee Yàlla yow ngay wut, dangay soobu jëf di wey, dangay farlu am pasteef bu doy waaji neel nërëm. Danoo soobu nu ci géej gu fees dell ak njariñ, bu nuy fitti fittee jannatulaay ak ngërëm. Sa buumu pexe ngi mooy ci bul bàyyi muy yolam, dalay teg ci yoon wi jëm ci njub kenn amul njëgam. Royal lamp yow mi soppal lamp faal, leer gaa ngi nii ngay janoo. Ku am lamp mum xaadim du jaaxle ti ngër lëndëm. Royal lamp soppal lamp, leer gaa ngi ngay janoo. Ku am lamp mum xaadim du jaaxle ti ngir lëndëm. Royal lamp soppal lamp, leer gaa ngi nii ngay janoo. Ku am lamp mum xaadim du jaaxle ti am ngërëm. Amal yarta am teggin, xanaa Yàlla jar na ko. Ku am Yàlla léppam doy, mu am diine jot cëram. La ilaha illallah faal la leen góor la baax la ilaha illallah
Ànd ak ñun te doon ñu teewlu ci li nga xam ne rek mooy seen télévision Lamp Fall, télé bi nga xam ne moo jox léppam Xaadimal Moustapha. Kon mbokk yi, ak seen mbokkum taalibe Serigne Gueye Mouride Sadikh ak ki nga xam ne mooy Serigne Mor Talla Kane, moom it ñu koy jaar bu baax, bëgg Cheikhul Khadim, ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak taysir. Caméraman yi ñoom it bàyyiwuñu kenn, waa régie ñu ngi leen di jaar bu baax a baax. Baye Cheikh Mbuub taximan moom it ñu ngi koy jaar bu baax, di ko ñaanal tawfeex ak taysir. Noonu la ñuy jaaree képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu tey seetaan sa télévision Lamp Fall, di jaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dox daje ba samedi incha allah, ñu dellusiwaat ak mbokk taalibe yi ci beneen émission. Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex ak taysir, defal ñu saxaadatu daare ni gu sax dàkk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ilaha illa la la ilaha illa la waaw waaw. La ilaha illa la.